أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu xaq te di leen baal, di ñaan Yàlla sunu boroom mi nga xam ne mooy boroomu njëggal te képp ku mu jéggal nga am ak njëggal, ñu di ko ñaan mu jéggal ñu sunu mbooleem bàkkaar yi, waaye di ko ñaan itam mu nangul ñu sunu koor, te di ko ñaan mu dëppale ñu ak tawfeexam ji. Tawfeexam jooju nag mooy tawfeex joo xam ne képp ku mu ko mës a dëppaleel seen mbir jum na ba abadan. Ñu di ko ñaan mu dëppale ñu ak tawfeexam jooju. Mbokk jullit yi, tey nag xam naa dana ñëwoon ak yéen pour andil leen naafile yi nga xam ne daan na leen ko andil bis bu set ci weeru koor. Tey nag mi ngi tombe guddi gi nga xam ni mooy guddi ñetteel, mooy ñetteel guddi ci weeru koor. Naafile yi nag daa doon loo xam ne naafile gu bari njariñ la, waaye nekk itam naafile gu am solo. Kon xam naa dañuy njëkk andi jëmmi naafile gi rek door a jàll ci njariñ yi. Naafile gi nag 6 rakka la, waaye rakka bu ci nekk daa am looy jàng, muy fatiha benn yoon nga jàng, benn yoon nga fatiha ngay jàng benn yoon, ba noppee nga teg ca inna anzalnaahu ñetti yoon, ba noppee nga teg ca xul yaa ayyuhal kafirun ñetti yoon. Fatiha ngay jàng, inna anzalnaahu ñetti yoon, ak xul yaa ayyuhal kafirun ñetti yoon ci rakka bu nekk, naafile gi mat. Naafile gi nag nekk na naafile goo xam ne naafile gu bari njariñ la, ndax wax na ni ku naafile naafile gi mel na ni goreel nga 1000 jaam, te naafile gi itam koo naafile mel na ni fekk nga 1000 nit ñoo xam ne danoo dem, danoo woor ba ndog jot nga jox leen ndogu. Yépp ci njariñal naafile gi la bokk. Ba tey tamit ku naafile naafile gi mel na ni maanaam fekk nga 1000 nit ñu rafle amul luñ sol, nga jox leen yére yoo xam ni moom la ñuy sol ba seeni awra nëbbu. Ba tey itam mel na ni boo naafila naafila gi dana mel ni fekk nga 1000 nit ñoo xam ni dañoo xiif amuñ luñ lekk, nga wut aw ñam jox leen ba ñu xewlu ba regg, nga leel leen aw ñam. Yooyu yëpp ci njariñal naafila gi la bokk. Te ki nga xam ne naafila na naafila gi tamit des na ko ci bindal limu njanaaw yi nga xam ne ñooy naaw ci àdduna bi yëpp, seeni lim des na ko bindal ci ab tiyaaba, ci ay tiyaaba ki nga xam ne mooy naafila guddi gi di guddi ñetteel bi. Te kooku itam des na ko defal li nga xam ne moom la ñuy defal gaa yu baax yëpp, yi nga xam ne ëllëg yawmal xiyaam gaa yu baax yi nga xam ne ñooy jaamu Yàlla yi gën a mag ci jaamu Yàlla yi, ñooñ liñ leen defal ki naafila naafila gii di guddi ñetteel bi des na ko defal loolu. Te kooku itam bàmmeelam buñ ko ci fitnaal, bu tàbbee ci bàmmeelam deesu ko fitnaal te buñ ko ci mbugal. Loolu mooy li nga xam ne si mooy njariñal naafila gi. Kon xam naa bu ko defee dañuy wàccee foofu kàddu yi rek, di ñaan Yàlla sunu borom nangul ñu sunu naafila, te bu nu naafila naafila gi ba noppi njariñ yëpp, bépp njariñ buñ ci wax sunu borom defal ñu ko.
Te nangul ñu sunu naafila. Li nga xam ne jot nañ koo woor ci weeru koor yi, sunu borom nangul ñu ko, ak li nga xam ne wóoraguñ ko, lépp luñ ci woor mu nangul ñu ko ci barkeb Cheikhul Xadim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.